Ndax ñu sàcc bi bu ba ñuy sàcc dafa fekk ñuy reer daaw. Ramassé suñu xar yi, yore jaasi ak yëpp, ñemewuñu, dañu ne rek nañu yóbbu xar yi ñu dem. Léegi ba mu yàgg xale bi daw si, mu ne ma: "Yaay, seen kees aba kër Karo la ñu agressé." Ma ne ko: "Kër Karo?" Mu ne waa. Dama juutu man ba may kii, dama sama bopp bi laa juutu ba mu tudd kees bi moom talatum. Tànk boobu laa fi amee ndax millions yi fi nekk ñoo ko bokk.
Ma dégg yuuxu, ba ma dégg yuuxu si laa daw. Ba ma dawee teg sama tànk si buntu kër gi rek, ma dajeek moom mu rocci jaasi bi. Mu ne ma: "Du da ngay jaay am fit, boo fi dugg may nangamtaan." Mu saaga noonu. Si laa dellu ginnaaw. Ba ma dellu ginnaaw ba si yàgg, ma ne man sama doom yaa ngi ci biir, sooy rey kay man ngay rey, waaye duma la bàyyi nga rey sama njaboot gi. Si la génne fetal bi. Bu ma gisee muy rocci fetal bi, man si laa daw, si la tiire far mu bënn buntu kër gi.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info. Ñu ngi fii ci quartier Kër Massamba Gueye, fu ñu naan cité F9. Ay samba boy ñëw ci kër gi ngeen gis suñu ginnaaw, daal di fi attaqué wu, yóbbu fi ay millions, waaye tamit nag gaañ fi ay doomu aadama ci waxtu bi nga xamante ni jigéen ñi dañoo dajaloo woon def seen avec ba pare daal di noppi. Ay simili lañ ci teg, samba boy yooyu ñëw. Am nañu ci gaañ, yóbbu nañ ci xaalis. Li mu demee itam nag mbokk yi, daañu dugg laaj itam ña nga xamante ni ñoom ñoo fekkee mbir mi, expliqué ñu léegi-léegi la nekk ak seen site bi di Thiès Info. Leen nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Caroline Zale. Di leen remercier ci seen déplacement bi.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye. Affaire bi démb ay 21 heures moins la am. Man damaa génn ñëw defar sama borom kër reer fii. Ma dugg ci waañ bi, ma dem, ma ne xaaral ma dem dolli mburu ci boutique bi. Ba ma génnee ma dégg yuuxu. Ba ma dégg yuuxu si laa daw. Ba ma dawee teg sama tànk ci buntu kër gi rek, ma dajeek moom mu rocci jaasi bi. Mu ne ma: "Du da ngay jaay am fit, boo fi dugg may nangamtaan." Mu saaga noonu. Si laa dellu ginnaaw. Ba ma dellu ginnaaw ba si yàgg, ma ne man sama doom yaa ngi ci biir, sooy rey kay man ngay rey, waaye duma la bàyyi nga rey sama njaboot gi. Si la génne fetal bi. Bu ma gisee muy rocci fetal bi, man si laa daw, si la tiire far mu bënn buntu kër gi. Si laa commencé di yuuxu. Léegi sama borom kër bi fi nekkoon, ñu ne ko: "Wax ñu fi xaalis bi nekk, wax ñu." Moom nee na moom xamul sa ban xaalis lañ ko, ndax moom xelam demul sa si avec bi. Léegi moom 10 000 mu yoroon, mu yëkkati ko jox leen. Ñu ne ko: "Indi téléphone bi." Mu jox leen téléphone bi. Sama doomi jigéen bi nag si lañ ñëw, ñu ne ko: "Yow baal kii, kii dafa feebar, sama papa wérul, baal leen ko." Ñu ne ko: "Noppi rek mbaa ñu rey leen, wan leen ma seen néegu mère bi." Si lañu dugg si néeg bi, jël kees gi. Léegi nag moo am ku nekkoon fee, sama doom bu góor bi nekkoon fee yor benn muul. Bi ñu ñëwee ba noonu rek, mu xaaj leen muul bi, ñu xam ne am na ku fi nekk, ñu delluwaat ni génnee ni ki yor pistolet bi nag mu dar ki yor kees bi, ñu génn aw nii dem ba ci école bi. Léegi moom mu am ku mu gis, mu pàdd ko, mu daanu, ñu commencé di dóor kooku moom ak suñu voisine bi. Léegi mu am ku leen ñëwee ginnaaw, si la ko cor fii si ginnaaw. Cor Sama doom ji, mu cor ko si ginnaaw ak loxo bi, faat loxo bi dammaale benn yoon.
Sa borom kër?
Affaire bi noonu la demee.
Mais tey jii maanaam kon kooku daal daf mel nag ku nga xamante ni daf leen a xam, ndax instant boobu fekk na kon yéen ngeen def avec ba pare.
Waaw, man démb sax avec bi fekkuma fi, man avec ma fi, mais ñi fi nekk dañoo avec 19 heures lañ dem, 21 heures moins affaire bi am.
Ñoom ñaata lañu?
Ñoom ñeent lañu. Ñeenti xale yu góor, waaw.
Lan lañu yoroon?
Dañoo masqué seen kanam yi, doo leen xàmmee de. Waaw, mais yor nañu jaasi, yor pistolet, waaw.
Mais xaalis bi ñu yóbbu ci xayma ñaata la?
Xaalis bi suñ ko à peu près ëpp na 3 millions de, parce que waaw, dina nekk ay 3 millions yi tegal xaalis bi, waaw.
Sa doom dong la ñu gaañ wala itam même sa borom kër dañ ko?
Sama borom kër baaraam yi la ñu xaw a cor nii rek, waaye sama doom ji moo gën a métti la.
Mais tey jii bi mbir mi amee itam nag, amul fenn fu sa xel dem, ndax itam balaa boobu amul ñu fi nekkoon di dem ak a ñëw pour ngeen jot ni kat ñii ñoo def loolu?
Déedéet, déedéet, boobu kenn nekku fi. Man bu ma ñëwee fii laa leen fekk, ñoom ñu toog, sama doomu jigéen yi nekk si ginnaaw. Sama doom bu góor bi ñu cor sax moom, bi mu déggee bruit fetal bi si la génn, si la génn ci néegam, parce que moom dafa tëjoon bunt bi tëdd si biir. Bi mu déggee fetal bi moom si la génn wut brique ci biti. Léegi ñu génneel ko fetal, moom tamit mu daw, si la dem làqatu fee, ne comme nii la ñu génnee, xam naa dinañu duggee waat génnee noonu. Moom si la tëdd foofu di leen xaar, noonu la dem.
Mais instant boobu itam nag waa koñ bi ndax jéem nañoo ñëw di leen dimbali?
Génn nañu, waaye ñoom dañ doon tiire di continuer di tiire. Xam nga bu ñuy tiire moom kenn du risqué bakkanam, waaw. Bañ demee nag ñu si lañ topp seen ginnaaw di daw ba école primaire bi nekk fee. Si la sama doom ji gis kenn ki nag, si la affaire boobu amee nag, si lañ ko core.
Léegi kooku ñu pàddoon dafa rëcc?
Waaw, moom bi ñu ko pàddee di ko dóor, Ki yor jaasi bi si la ko ñëwee ginnaaw. Léegi bu ñu ko dóoree jaasi bi, xam nga dootul mënati dara, si la kooku rëcc, ñi daal di dem. Nee nañu oto bu ñuul daal lañu yor. Waaw, mais man moom wax dëgg Yàlla gisuma oto bi ndax bi avegu ma, mais ñi fi avegoon nee na ñoom gis nañu oto bi muy rond fii ay 18 heures jàpp 19 heures yooyu, mais man xaw ma noonu, fekkeewu ma oto bi moom.
Ndax lii mi ngi soog a am?
Lii nii waa Kër Massamba Gueye, lii mi ngi fi soog a am.
Après nag bi mu amee, ndax jot ngaa woo gendarmerie?
Waaw, ñëw nañ fi def constat ak yooyu yëpp, ñu dem waaw.
Tur bi, sant bi naka la?
Maa ngi tudd Rabe, maa ngi sant Kole.
Dëkk fii ci Kër Massamba Gueye?
Waaw, maa ngi dëkk fii Kër Massamba Gueye, cité F9.
Mbir mi naka la demee?
Kii sama place la nekkoon, ndax foofu la ñuy ànd maa ngi moom ñooy jaay. Moom démb sax avegul woon, ndax démb mu ngi ñëw sama kër ay 15 heures. Ñoo fa toogoon, mu toog fa nag ba ay 16 heures ne ma kaa ñu gontu. Ma ne ko ginnaaw sa furi bi dafa jeex, yow demal nga dem jënd ji, jëlal Jakarta, après man dinaa la fa fekk. Si laa dem fekk joko ñuy wàcc 20 heures la ñu wàcc man ak moom. Bu ñu wàccee nag moom mu jubal fii. Bu mu jubalee fii nag mu ne damay dem defaral sama borom kër reer, man ma dem di ñibbi. Mais balaa may ñibbi laa dégg sàccee sàccee, fekk maa ngi taxaw nag sama benn xarit ku tudd Xadi. Sàccee sàccee bi nag ñu génn nag, ma foog ne sama côté kër la. Bu may daw sama xarit bi ne ma déedéet kii la, ndax nee nañu kër Karo leen. Ma ne leen du dëgg, ndax Karo maa ngi moom ñoo nekkoon léegi, dara dalul Karo. Ñu ne ma déedéet, sàcc bi foofu la, ndax keesu avec bi. Nu ñuy génnee nag di daw beneen côté bi, ñu seen leen sama buntu kër, ñu ngi fa taxaw, ñu teg fa benn mallette.
Ñan ñoom sa Gis ngeen leen nii ñu taxaw?
Waaw. Waaw, ñu ngi sol kii bu weex, tiset yu weex ñaari, mais tisetu kii la, mayo yi. Waaw, keneen ñaari téye yi nag, keneen ki moo yore arme bi, ndax ñun dem nañu ba jege ak ñoom naroon leen jàpp, mais bu mu tiiree la ñu dellu ginnaaw. Si lañ nag bu ñu tiiree ba pare benn, mais tiiree waatuñu, dañoo daw, ñun tam ñu daw di leen topp. Si la ñu songanteeg doomu Karo bi, si lañ ko gaañ.
Après yéen la moo nekkoon seen réaction, ndax jéem ngeen leen topp?
Topp nañ leen kay, mais ginnaaw ñoom dañoo yore ay pistolet ak jaasi, te ñun yoruñu woon dara, te ay jigéen lañu tamit, mënuñu woon egsi ak ñoom.
Mais instant boobu ana fu góoru koñ bi nekkoon?
Génn nañu après, génn nañu, ndax koñ bi ñëpp a génn, mag ak ndaw ñëpp a génn, borom kër yi ñëpp a génn fii ànd ak ñun. Mais dafa fekk lu la bett da lay mën, ndax fooguñu ko woon, ndax ñoom yàgg nañ ko def, mu ngi doog a am ren.
Xanaa dañ leen xam ko?
Ah, ñun daal xamuñu leen ñoom, xëy na ñoom dinañ xam, ndax ñoom tamit heure bu ñu fi ñëw xëy na dañ see am renseignement bu leer, waaw.
Te kër gi fii la avec bi di amee saa su nekk?
Ñoom fii lay amee si ñoom, waaw.
Yéen daal itam nag seen xel demul ci kenn ko ne maanaam kat jour avec bi ñëw na di vérifier, ngeen ko gis muy dem ak ñëw?
Ah déedéet, bàyyiwuma ci xel de. Man daal moom mooy sama xarit Karo, ñooy demalante di dikkalante, waaw.
Tey jii ñooñu par exemple boo doon xool seen at, ay mag lañu wala ay jeunes?
Duñu ay mag, ay jeunes lañu, ndax comme sa classe bi la, duñu ay mag. Ñu yore woon male bi duñu ay mag, ñu ngi janoog ñoom di leen xool, mais lu ñu masqué moo tax duñu leen xàmmee seen kanam, waaw. Waaye
xale bu góor itam bi ci am ay gaañu gaañu tamit métti na.
Metti na kay, ndax dañ koo damm ba pare cor ko ay jaasi, borom këram tamit ñu gaañ ko, waaw, metti na trop, waaw. Ok.
Booy bi de bu doon mën nañ ko jël quelques minutes. Soxna si, ñu ngi lay.
Waaw, fay naa la sëñ bi.
Mu mel ni yow ci itam ci avec bi nga bokk.
Waa, ci avec bi laa bokk.
Nan la maanaam scénario bi demee?
Ñun scénario bi moom ni la sama dëkkandoo bi wax, ñun loolu lañ ci am. Waaye man li ma gis, benn oto bu noir fekk ñu jóge fii ñun ñi rek, ñu avance suñu benn voisine fii. Bi ñuy retourné di aw nii pour ñibbi, lañ tasanteeg benn oto. Oto bi xaw a mel ni lu diis, ñu xaw a am soupçonné. Ma ne leen oto bii de est-ce que yebul ay mbalit? Ndax des fois dañuy faral di yeb fii ay mbalit, bu ñu guddee ñu xaar ba nit ñi dugg ñu tuuri ko. Ma ne Mariama, sama beneen copine bi ma àndal, boo xëyee de xam naa boo rombee fii di nga gis ay saako. Mu ne ma waa. Après ñun ñu avancé daal dem ñibbi. Biñ ñibbee noonu ñu taxaw fii di waxtaan maag sama copine bi. Après ñu tasaaroo daal dem. Àgguma sama kër, borom kër gi daal di ñuy woo téléphone ni ma yóbbu nañ kees gi. Man ko kees ban? Mu ne ma keesu avec. Man ko foo leen aw? Mu ne ma ñu ngi yoonu kër Koli, ndax école ba lañ jaar, dañoo gor mingu ak valo. Lii daal lañ ci am. Waaw, ñun nag li ñuy jooy mooy insécurité. Ñun Kër Massamba Gueye cité F9 suñu fit toogatul. Sa biir kër heure bii yaa ngi xalaat dangay dem boutique, Di gestu ne sa biir kër di xalaat bruit, dem di nduggi di xalaat bruit. Ñun daal ku ñu jàppale, ku ñu jàppale ci insécurité ak ku ñu mën a am insécurité lañ bëgg, ak ku ñu niital tamit suñu lii, ndax tamit mbooloo dafa metti, ndax ñun ñi ci bokk ñëpp pendant 7 ans ñu ngi ci, musul am 7 ans ci ren.
Seen xaalis musta fanaan àll.
Suñu xaalis musta fanaan àll, musul am kenn. Kiy wàññi, kiy wàññi, kiy tëj, kiy tëj, kiy yor caabi bokkut ak kenn ku dëkk ak kenn. Musuñu ci am erreur. Ñu ngi Ah, nit ñi ñun nag wax dëgg neex Yàlla, luñ ci mën a wax man boog lu ma ci mën a wax moom lii rek laa ci mën a wax.
Jàppoon ne lii ku leen xam moo ko.
Waaw, ndax enquête bi daal lañ bàyyi ak liggéey bi, comme yoon daal bokk na ci, dina ko gën a leeralal. Waaw, dina ko gën a leeral.
Léegi ana doom soxna si, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi fay nuyoo, maa ngi fay nuyoo. Ndeye Sylla.
Mel ni yaa jiite avec bi.
Waaw, maa jiite avec bi.
D'accord, naka la mbir yi demee?
Mbir yi de ñun daf ñoo yéem, ndax ñun toog nañ avec 17 heures lañ commencé avec, presque ay 18 heures, 19 heures mooy ñu tasaaroo daal di ñibbi. Nes tuuti rek ci lañ dégg ay bali fitel yuy dóor. Après si la ma Aysa mi woo ne man woy ndey yóbbu nañ kees ga. Man ko way Aysa waxoo jaam, ñu daal tasaaroo daal di ñëw fekk waa kër karo yi ñu gaañ leen yóbbu kees gi. Mu ngi noonu daal, koñ bi moom amul sécurité, doy na waar daal.
C'est la première fois lii di am ci seen avec bi?
Waaw, avec bi c'est la première fois, mosta am benn jafe-jafe. 7 ans ngi nii ci ren, 7 ans ñu di ko def, mosuñoo am manquant, mosuñoo am jafe-jafe, mosuñoo am benn problème. Wax dëgg fa Yàlla, balaa ñoo tabaski ñu toj ko, ku nekk ñu jox la sa xaalis nga dem, wax dëgg.
Léegi nag wax ngeen gendarmerie?
Waa gendarmerie ñëw na fi biig, waxtaan nañ ak ñoom, mais ñu ngi def seen enquête.
Ndax am ngeen yaakaar itam nag lii ki ko def daal peut-être daf leen xam moo dañ ko signalé?
Ah, ci sunu gis-gis loolu de la ñu am yaakaar, ndax biñ ñëwee biir kër karo loolu lañu wax karo, ana néegu meer bi, ana néegu meer bi lañu wax karo. Kon kooku te li ñu yaakaar mooy dafa am lu mu jël si daal si sunu gis-gis, waaye wax dëgg xamuñu nag. Waaw, jërëjëf.
Man de dama toog sama kër, sama sët yi yéeg si kaw, ñu dégg fetal bi, ñu ne ma yaay fetal, ma ne la i fetal bi moom xam naa Samba Ndiaye. Ba mu yàgg mu ñëwaat mu ne ma yaay dégg naa ñii ne sàcc sàcc, ma ne ko sàcc moom yàgg na si koñ bi, ndax ñun sàcc bi bu ba ñuy sàcc dafa fekk ñuy reer daaw, ramassé suñu xar yi yore jaasi ak yëpp, ñemewuñu, dañu ne rek nañu yóbbu xar yi ñu dem. Léegi ba mu yàgg xale bi daw si mu ne ma yaay seen kees aba kër karo la ñuy agressé. Ma ne ko kër karo, mu ne waa dama juutu man ba may kii dama sama bopp bi laa juutu ba mu tudd kees bi moom talatuma tànk boobu laa fi amee, ndax millions yi fi nekk ñoo ko bokk. Dem ma daw si fii gis turu bi fii, ma ne lii daal la, ñu ne ma sàcc yi dañuy yore jaas yi yore yëpp. Ma ne leen kon sàcc yi ñu ba ñu seen kër ba ñuy ñëw di verser ñoom ñoo ànd si ñoom ñu taxaw si ginnaaw. Ma ne ko jaaxal naa sàccee nag yàgg nañ si koñ bi, kees bii yàgg nañ ko wuti. Man de démb juutu naa juutu man xale bi ba mu ma ne rek kees avec bi ba mu ne sax dañuy agressé fii, dama ne dama feebar ma tëdd, mu ne ma yaay seen kees avec bi, sama bopp bi laa juutal, tànk boobu laa yore ba tey. Ma daw si ñëw ñu ne ma fetal dem nañu ba si école bi. Ma ne la ñii duñu sànni fii xaalis bi, jënd nañ si dibi ñu ngi compter, ñi war a compter 5000 10 000.
Kon séddale nañ ko bu yàgg.
Bu yàgg. Ñu ne cahier nañu si dem seet carnet yi pour ñu mun a xam kii bi. Ma ne ko carnet boobu ñoom dañ koy avec, duñ ko fi indiwaat, duñ ko fi indiwaat. Salaamaaleykum, jërëjëf.
Soxna si, tur beeg sant bi naka?
Waaw, man ñu ngi may woowee Fatou Seye, ñu naan ma Seye Teranga. Waaw, maa ngi fii Kër Massamba Gueye.
Yow daa mel ni démb kon dañ laa defal teraanga ci koñ bi.
Ah, démb kay wax dëgg Yàlla bett nañu daal, bett nañu, parce que man dama feebaroon, dama teel a tëdd te mosuma tëdd 21 heures. Waaw, mosuma tëdd 21 heures, dama naan ay garab feebar tëdd. Mais après dama dégg ni xale yi sama dëkkandoo yuux rek, ma tëb ci lal bi, ñu ne ma ay agresseur dañ fay jug, mais dama ñëw fekk ñu yor arme.
Yow gis nga leen?
Si, parce que ñu ngi taxaw fii, mais ba ñu yoree arme dama woo benn homme de tenue bu ma xam ci koñ bi, mais dama ne xale yi nañ dugg ci biir, ma ne leen ku amul bopp na nga dugg, mais man dama génn.
Man fekk ñoom ñu ngi ci biir.
Waaw, ñu ngi ci biir. Après génn nañ ba nekk ci buntu kër gi, génn nañ ba taxaw ci buntu kër gi, wax dëgg Yàlla.
Mais waa ji mi ngi yor, ma ne leen ma wooy police ne leen ñi ngi yor télé bi taxaw, mais man xaw ma nu mu demee rek de. Boobu du télé, keesu avec la, parce que attanu ko, mais ñaar ñu ngi ko escorté, kenn kee ngi yor arme, ki ci des yor jaasi, mais quatre personnes lañ.
Te kenn sañu leen tax maanaam jege.
Si xale bu góor bi dëkk ci kër gi, Valentin, doomu femme bi, kooku moom wax dëgg Yàlla def na yëfu góor Yàlla. Ba mu jëlee damm ci birig di dawaat di dugg, yaay ji mi ngi naan ko bu dugg, arme la, mais moom moo attaqué gars yi, dooraat leen birig, moo tax ñu génnee nii sax dañu doon aw ci ginnaaw kër gi. Booy boobu moo tax ñu génnaat fii, ndekete boobu attaqué nañ paa bi ci biir kër gi. Mais man moom démb moom damaa teel a tëdd, loolu affaire boobu moo ma yëkkatiwaat, ma ànd ak ñoom, ànd ak booy yi ñuy xeex ba ci kii ba, mais diggante 45 minutes moom amul kenn ku ñu fa fekk. Waaw, man nag woote naa moom après ba gendarmerie jugee Fandène ñëw, laa ne waa gendarmerie, ma ne leen wax dëgg Yàlla da ngeen a yéex a ñëw. Ñoom ñu ne ma ba Fandène lañ jugee, kon c'est pas normal. Police Parcelles même pas 15 minutes war nañ ko mën a ñëw, mais gendarmerie ba Fandène bëgg a dikk ñu dimbale ñu, ñun dafay metti. Kon koñ bi soxla nañ poste de santé, poste de police.
Mais itam tey jii dafa mel ni fii ci zone Fandène la bokk, donte police Parcelles jege na leen, mais itam nag yéen Fandène ngeen bokk def mel ni.
Waaw, ba ñu bokkee ci Fandène ñun daan nañ am problème bu ñuy lijjanti kayit, dañuy Fandène nu ñu obligé ñun def suñu wopp fayu. Waaw, parce que man ñaari yoon damay lijjanti kayit, ñu ne ma Fandène nga bopp, dama cay génn parce que mënuñu plus de ay kilomètres bu ñu la bëggee au secours day metti. Man waa Fandène dama leen di félicité parce que ba ñëwee fii damaa dal seen kaw, mais dañ ne ma soxna si, ma ne ah, ñu ne ma xam nga fu ñu jógee, ma ne ko fu ngeen jógee, ñu ne ma ñoom waa Fandène lañ. Ma ne leen kon félicitation parce que 45 minutes daw ngeen ba ñëw, te yéen lañu yéex a woo.
Mais yow topp nga leen ñoom?
Man ma topp, man topp naa sàcc yi di xeex ak ñoom. Erreur bi xale yi def mooy dañoo topp ndigal, parce que ki ñu gor jaasi, dama ne xale yi téye leen seen xeer, mais xale yi ba muy dugg ci biir école bi man yëguma ko, ndax man tànku ne laa leen topp, mais ba ñuy dugg ci école bi yëgu na man xale bi xamoo ni ñu ngi dugg. Mais après sama doom bi dafa reculer bañ goree keneen ki, génn naa, samay njaboot génn nañ, tëj naa sama bitig, sama gardien bi jaay, sama borom bitig bi tamit tëj na. Ah, def nañ li ñu war daal.
Ndax lii mi ngi fi soog a Ndax lii mi ngi fi soog a?
nag, mais li ma mën ci koñ bi maa ngi koy def. C'est pas la première fois. Daaw ki toog nii ba ñu këf poste tam mës naa leen romb, am moto bu romb, ma leen def leen attention, ñu ngi leen suivre. Maa leen wax def leen attention, te ci jour boobu agressé nañ leen. Waaw, ndax boo nekkee njaboot mënoo ma anu. C'est la deuxième fois, deuxième fois bi nag dafa metti.
Ndax oto bi kon da doon circuler fii ci démb ci journée bi yëpp?
Bon, waa daje na ma ak moom benn yoon, mais démb dama timis, dama feebaroon, xamoon lu ma dal, franchement parler. Dama feebar, xale yi toggal ma ruy ba may julli gee sax dama sànki dafa damm, xaw ma lu ma dal démb, naan naa ay garab daal tëdd, affaire bi ma yëkkati waaw.
Yaa ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Tur beeg sant bi?
Cheikh Tidiane Dabo.
Jéye ji fi xew, naka nga ko mën a maanaam analyser?
Bon, c'est moom koñ, c'est inexplicable parce que heure bi ñu wax ni c'est la amee, vraiment warul mën a ñoom waruñu mën a aboutir à leur fin. Waaw, bien que koñ ay sancaan yu bees la, insécurité bi manqué na, mais nag koñ bi moo wóoratul ci jamono ñu toll, parce que agression yi mi ngi bëgg a bari. On ne peut pas rester une semaine te dégguñu agression. Waaw, c'est bizarre quoi. Lépp li ko waral lépp nag manque de sécurité la. Il faut ñu wax autorité ni koñ bi war nañ si mën a taxaw, dugal seen loxo pour sécurité ñëw. Waaw, parce que sécurité fu mu amul, jàmm mënu fa am, c'est pas possible. Te xam naa ni ñi fi ñëw ñu fi miin lañu. Waaw, vu le déroulement des opérations, ñu fi miin lañu. Parce que man ci nouvelle li ma jot, dañ ma ni am na oto bu fi gaare rek lu yàgg, te ñi gaare oto boobu ñoo def forfait bi. May ñaax nit ñi ci bu ñu gisee oto bu gaare ci koñ bi te xamuñu ko, parce que ñi fi dëkk ñëpp xam nañ seen i oto. Oto bu fi gaare lu au moins une dizaine de minutes te xamuñu ko, nañ ko jéem a approché, xam marque bi, xam couleur bi, xam immatriculation bi. Bu amee ñu nekk si biir, nga jéem a def benn brin de causerie pour xam yan nit lañu ak lan mooy seen pexe, lan mooy seen xalaat ci loolu. Parce que mën nga ñëw laaj leen benn ndax dafa am terrain bu ngeen di seet wala affaire yu demee noonu, dinañ lay répondre. À partir de cette réponse là nga mën a xam ñi ban genre nit lañu. Waaw, mais oto bu gaaree fenn lu mat 10 minutes et plus, ñëwal nga laajte luñ fiy def, xam marque oto bi, numéro bi, couleur bi. Parce que ñett yooyu moom boo ko xamee rek, boo demee au niveau des services de sécurité pour ñu retrouver leen dina yomb. Loolu daal laa leen wax naa ko léegi jigéen ñi fii si biir ñu di si bàyyi xel daal, oto bu gaaree fenn lu yàgg nañ, waaw, jëlal numéro bi, couleur bi, marque bi. Waaw, ñett yooyu moom oto yi ko bokkale bariwul, surtout immatriculation ak marque. Benn oto yi ko bokkale bariwul.
Mais tey jii itam aspect sécurité bi itam nag fii cité F9 la, police Parcelles soriwu leen, mais dafa mel ni yéen ci zone Fandène, maanaam gendarmerie moo leen di.
Très bien, zone Fandène lañ bokk. Kooku tam mooy premier cas de première difficulté bi mooy fii ñu bëgg ñu boole Fandène.
Parce que boo xoolee les documents émanant de la Sénélec, de Sen'Eau, Thiès Ouest la ñu boole. Ci document yi, Thiès Ouest lañ ci def. Donc war nañ mën trouver une solution pour rattacher ñu directement Thiès Ouest, nga xam ne intervention bi day gën a gaaw. Parce que des gendarmes, boo leen bëggee jëlee Fandène ñu ñëw ba fii, avant ñu agsi, ñeen nañ accomplir seen forfait ba dem seen yoon. Ça c'est un autre cas de figure. Waaw, fii daal nañ xoolaat vraiment découpage administratif bi, boole ñu si mairie bi ñu gën a jege dans le département de Thiès. Mairie bi ñu gën a jege mooy la mairie de Thiès Ouest. Nañ fexe nañ ñu boolee Thiès Ouest. Loolu daal peut-être mën a résoudre en partie nos problèmes. Waaw, ñu mën ñu taxawu di ñu assister. Mais nag daal nañ bàyyi xel ci ni ñi fiy jaar ay oto yooyu tam miinuñu leen. Ku fi gaaree lu yàgg, demal xool oto ban marque la, immatriculation bi, couleur bi. Boo ko xamee, nga jéem a approché, xool ñi fa nekk lan lañ fiy wut. À leur poser la question à savoir ndax da ngeen fi am terrain bu ngeen di wër ak yu mel noonu, dinañ la répondre. Bu ñu toogee nag faale wuñ la, nga xam ne ñi ils sont suspects, nga xool disposition yi nga war a jël. Parce que heure bi ñu fiy gaaree, bu ñu fi defee lu mot 15 20 minutes, mën nga alerter ñu bare. Parce que presque pratiquement groupe WhatsApp am na fi, nga dugg si groupe WhatsApp, def avis bi. Am na ñu fi gaaree ñoo xam ne vraiment doy nañ wax, parce que fekk naa tontu wuñu ma, affaire bi demee noonu. Yooyu yëpp c'est à savoir. Waaw, et puis le réflexe du sifflet, c'est important. Waaw, bu kër yëpp amoon ay sifflet, bu kii sifflet, kii sifflet, bu ko sifflet yi baree rek, ñoom bu ñu ko déggee mën nañ am idée ni ñii kat kii repéré nañ ñu, nañ dem suñu yoon. Waaw, loolu tam c'est important. Mais je vous en prie, allez passer une bonne journée.